Naan ma ñëwuñu fi pour lii. Yow, ñëwuñu fi pour lii, li nga ma jàngal fii yëpp man xaw ma ko woon. Tu m'as appris tellement de choses ba pare ne ma ñëwuñu pour jàng.
Waaw, mais jàng ñëwuñu pour jàngale.
Non, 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 xaaral. Dama ne man damaa Non mais ñaa, il faut nga déglu tamit.
Dañ ñëw pour. Non, waxtaan pour Sénégal.
Il faut nga déglu.
D'accord. Ahmed, Beneen point en fait.
Non, man damaa ñëw. Non, Non, Mais dama cee jàng man.
c'est juste que loolu dama wax pour taquiner rek, en fait.
Dama cee jàng.
Mais Ahmed, il est comme ça.
Maintenant man li ma jàng
On n'avance pas pendant presque 30 minutes, ñu ngi resté si benn coincé wu ci benn sujet.
Li ma
Parce que boo xoolee chaque détail, bu fekkee da nga ko bëgg a tontu, on perd du temps. Chaque détail lu ma wax rek, bu ma bindee sax nga ne da ngay tontu big bi ni mu ñuulee noir blanc bi, mais on avance.
Allez-y, Ahmed.
Leen daal xam naa ko pour ñu avancer moom. Boo waxee ma déglu la, bu may wax nag ma déglu. Saa yoo ma saa yoo ma daggee damay taxaw xaar la ba nga parewaat di nii rek déglu woo ma.
Ah, man kay dama Man moom dama lay
Dama lay déglu rek boo koy wax sax.
Waaw, léegi Vas-y.
déglu woo. Dama ne àdduna jàngalekat bii xamal na ma lu ma xamul woon, waaye na yokk ci njàngam ne àdduna lépp njàng la, fépp njàngukaay la, du école yi rek la ñuy jànge. Àdduna fii biñ fi toogee, lii mu wax nii yépp jàngal na ma. Jàngal na ma ba jàngal ma man parti socialiste ba ma nekkoon école du parti ba jénn fa ba nekk fa responsable ay at. Xaw ma ci dara, loolu tey laa ko jàng. Te dinaa dem nag ponk boobu ma gën a intéressé nag, parce que nekk ab mbir nag ci mbir te xamoo ci dara, gis ku ci mësul dugg gën la koo xam, jot na nga jege ko.
D'accord.
Dinaa dem jege ko mu jàngal ma loolu. Benn la, beneen bi mooy.
Ah, mais jeexul.
Beneen bi mooy su xamee état ba gëm ne moom li mu xam te mësul dugg état, loolu mooy état. Kon bu mu ma waxati réalité état. Dans la vie nag, il faut être cohérent. Tu peux pas là, dans ton discours, tu me parles de réalité état. État dafa am ay réalité et yow mosoo dugg ci état, tu veux me faire croire que ne yow la nga jàng ca école ya ba koy jàngale, loolu mooy état. Kon état amul réalité. 1 plus 1 la égale 2. Kon faut qu'on soit conséquent.
Loolooy réalité di.
Maintenant.
Mais Ahmed, loolooy réalité.
D'accord, Ahmed.
Loolu mooy lu science, 1 plus 1 égale 2. Mais loolooy réalité.
Sinon duñ fa dañ fay
1 plus 1 égale 3 moo dul réalité.
D'accord.
Mais 1 plus 1 égale 2 mooy réalité.
Loolu, mais loolu après mën nañu ko waxtaanee. Peut-être
Non, nee naa ko na jël cours li may waxate ngi nii.
Léegi man Ahmed.
Jëlal rendez-vous Ahmed, kii saa yi moo yor carnet bi.
Léegi Ahmed, li ma la bëgg a laaj.
Maa bluffé de, dama ne kon bu ma gëmloo ne état amul réalité. Donc kon 1 plus 1 la, donc état réalité kese la.
Ahmed, léegi li ma la bëgg a laaj.
Daa confirmer li ma wax.
Ahmed, li ma la bëgg a laaj, Seydi Gassama dafa def benn tweet bu xaw a gudd ci contexte pré électoral bi nga xamante ni moom la ñu jugee. Nee na ONU ak Union européenne dañu critiquer bu baax a baax nguuru Macky Sall ci wàllu droit de l'homme ak yi fi xamante ni xewoon na fi. Jàpp na ni nag respecté wuñ ci lu bari àq ak yelleef doomu aadama ci wàllu marché yi ñu dul autorisé wu yi ñu doon nangul woon autorisé, yeneen ponk yu bëri nga xam ne jàpp na ni moom incohérence lay doon su fekkee dañuy dem bay xalaat naan président Macky Sall dafay xëccoo secrétariat général foofu nga xamante ni moom mooy ONU. Mu mel ne daf ciy dolli ci ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo àndul ak président Macky Sall ci ni loolu xalaatuñu sax naan dañuy porter combat beeg voilà. Noo gisee gisu Seydi Gassama?
Waaw, Seydi Gassama, amaana li mu wax dëgg la. Amaana, parce que fàttalikuwuma Macky Sall bi mu fiy dem organisation yooyu muy wax ñu xarab ko. Kon xanaa duñ ko invité waat ci yenn yi, lu ci mel ni seeni bànqaas yu mel ni ay COP 21, ay yeneen ak yeneen. Yenn yi sax ñu dégg ko ci, yenn yi sax moo dem ba démissionnel boppam. Kon bànqaas yi muy wax waroo nañ lool ak seeni jëf, ndax ñoom it bokk nañ ci ñuy invité Macky Sall di ko tagal, di ko tatagal. Beneen bi mooy lii mu ñaawlu ne Macky Sall moom la fi nekkee woon, te jaan la bu dem mu topp ci watit wiy dóor. Ndax fi mu toll nii Macky Sall lu mu fi nekkee woon moom nekk ci di wax moom jaan bu romb la nga topp ci watit wiy dóor. Waa lii xew tey moom gisu ko moom. Ñaata manifestation lañ fi interdire? Ana Seydi Gassama booba? C'est-à-dire depuis le régime Diomaye Sonko est là, les manifestations autorisées dañ koy compter ci baaraam par rapport ak les manifestations refusées. Waaw, moom anamu booba? Les gardes-corps de Barthélémy Dias, ñi nga xamante ne nii ñenn ñi dañ leen a torturer ba kenn ci jële ci bakken bu faatu, boobu ba léegi enquête bi kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul autopsie bi fu mu ne. Waaw, ana Seydi Gassama? Wala yëgu ko? Rëbës gee la fay xew, Seydi Gassama yëgu ko. Su Macky la woon, ñu jàpp ne day jeex, parce que ñii sax dañ doon wax ne ñoom bëri na ñu ci dem kaso, kon bu ñëwee dinañ xam réalité bi, dinañ ko régler. Ba léegi nii mu nga fa, Seydi Gassama yëgu ko. Li ma wax sànq ci Abdou Nguer, je me répète, Amnesty International ak droit de l'homme, lii ñu teg Abdou Nguer nii, kaay yaa wax yaa def, nit ne non, du moom, man la, maa wax maa def te xaw ma ko, maa ngi nii, ñu dugal la ci kaso bi, dem ba si yàgg teggi boobu sulliwaat beneen, dem ba si yàgg teggi boobu sulliwaat beneen, dem ba si yàgg nga ñëw mel ni ku nekk salle cinéma, ñu lay tegal say vidéo naan la yaa waxoon lii, yaa waxoon lii, te nga koy gis. Loolu daa jar jënne cellule yóbbu naan ko yaa waxoon lii. Yaa ngi gis vidéo bi di ko gis.
Mais am nañu ko fi fustigé, ah, ku ci mel ni Alioune Tine, ku ci mel ni.
Non, man Seydi Gassama nga wax booy bu ma dugal ci beneen gaam, Seydi Gassama nga wax. Man waxi Seydi Gassama laa dama ne boobu ak léegi ana Seydi Gassama? Gis nga, bu ñu bëggee defar réew mi, fu ñuy njëkkee moom mooy dëggu suñu bopp. Waxoon naa la ko fi, nit da ngay dëggu sa bopp d'abord, xool ndax na nga meloon démb noonu nga mel tey, taxawaay ba nga amoon la daan xew démb, tey bi mu xewee ndax taxawaay boobu nga am. Looloy nit ku dëggu. Waaw, waaye Ouzin démb daa taxaw fii di fecc, ma ñaawlu ko. Sëriñ ñaa ñëw taxaw di fecc, ma bëgg koo tënkam lu mu ñëw ba samay bët, ma bëgg fënatal ndax ay linetam daa rafet rek, wala bu ma ko waxee daa am ñu may saaga rek du ma ko wax, wala moom xut bu samaan la du ma ko wax. Waaw, loolu jëmalewul réew kanam. Réew dëgg moo koy yóbbu ca kanam, dëgg kese nag. Waaw, ku ne sàlloo na nga meloon démb nga fexe mel ko tey, say waxi démb ngay fexe muy méngoog say jëfi tey.
Da nga observer silence am quoi, da nga gis silence Seydi.
Ah, man de gëj naa koo dégg ba Macky Sall bi mu ne candidat la ci secrétariat général bu ONU. Foofu li ma fay rappeler tamit moom mooy, je pense toog nañ fii ma wax la ko ci Guy Marius Sagna. Il faut que gars yi xam ne c'est un Sénégalais, c'est un Sénégalais. Moo tax bi may wax démb ma ne un Sénégalais moo dem bëgg a jiite bànqaas bi nga xam ne daanaka mën nañ jàpp ne bokk na ci gën a mag ci àdduna bi. Boo gisee APR juum nga, boo gisee Pastef juum nga, boo gisee ex président de la République du Sénégal juum nga. Képp kuy sénégalais laa wax, jóg takku fexe lii mu bëgg mu jot ci, loolu nga war a def. Bu ñu amee leneen lu ñu koy reprocher ñun waa Sénégal, ñu toogaat suñu biir dëkk bii nii, comme on a l'habitude de le dire, les sales se lavent en famille. Ñu lijjanti suñu problème fii. Waaw, ni ma koy jàppee ci misaal, mu ngi mel ni équipe nationale du football. Ngay fexe wala di wax luy tax mu ñàkk. Benn doomu sénégalais jénn di dem compétition, ngay wax wala ngay fexe luy tax mu ñàkk. Loolu ci soxor ci sa bopp la ak mbon, du leneen.
D'accord.
Te bu ko ñàkkee yokku la dara. Te bu ko yoree yokku turu Sénégal. Ma amaana yow mi nekk Amnesty International, yow yaa gën a soxla ONU, te leer na ma ne boo otul xamoo fa kenn. Bu fa nekkee yow boo otul say mbir dana gën a yomb, dana gën a facile. Waa te nga koo ñaanal mu jot ci rek, te xam ne doomu sénégalais, doomu sénégalais la.
Doomu sénégalais.
Waaw.
D'accord. Serigne, naka nga gisee gis-gisu nga xamante ni moom mooy Seydi Gassama ci la candidature de président Macky Sall?